Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum mbokk yi, comme dab maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di am mbégte ak contentement. Tey nag dafa am vidéo bi nga xam ne jamono gi mu ngi daw ci internet bu baax a baax. Ñenn ñi rafetlu ko, ñenn ñi ñaawlu ko, waaye tamit ñu ci gis ay commentaires yi nga xam ni ñaaw na lool di ci commentaire. Ndax li war lu ñu mel, dañuy gisoon Sénégal dafa nekk réew boo xam réew diina la. Loolu nag war nañu góorgóorlu ba buñ bu mu deñ, ndax suñu mag ñi def nañ seen kéemtalaay kàttan ba toll fi mu toll. Kon war ñoo yem ñun tamit fii pour sama diréer ci ki nga xam ne moo di jàpp kii di Bah Diakhaté ak Cheikh Ahmed Tidiane Ndao. Dañaa gis ni benn visite bi nga xam ne dox na ci sëñ Mahi Niass bu muy ñaanal, di ñaan njekk ak di ñaanal pour ñu bàyyi xaritam ak ki nga xam ni moo di mooy xaritam di Bah Diakhaté. Gis nga sëñ bi suñu toppoon ba topp mun na am sax xamul Bah Diakhaté, te loolu li ko waral mooy vidéo bi da kaa wane vidéo bi. Ndax da ngay gis ni su Bah Diakhaté nekkoon xaritam keuse, maanaam di ko déglu, mu koy conseillé, di ko muy Bah Diakhaté di dimbali ko ci waxtaan sëñ bi ak ci tëdd nga sëñ bi. Kon amaana Bah Diakhaté fi mu nekk nii tey ji du ko fa nekk, te Yàlla ko fa Yàlla génnee. Ndax amaana yéenuñu kenn kaso, ndax olof dafa gars yi ñu bëri dañ naan ki la yéene kaso rek yéene na la dee, waaye am na ñu bëri ñoo xam ne li leen dugg kaso ñoo ko defal seen bopp. Yàlla nañ ci Yàlla musal nag. Waaye li tax ma ne sëñ bi boo xoolee xamul Bah Diakhaté, seetlu leen vidéo bi ngeen xool ko bu baax a baax. Gis nga taalib sëriñ dafa am cër, dafa am orma ci njabootam, rawat na jullit Yàlla. Sëriñ moom képp kuy jullit rek, képp kuy doomu aadama rek dafa laa jàpp. Ndax li tax mooy ñoom dañ fa utu yonent yi. Kon te Alxuraan dafa am fu mu naan bu leen tàggalee diggante yonent yi, mooy laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Léegi su fekkee ni problème dafa am, léegi askan bi ak ñoñ bi ak ñi nga xam ne ñaa jege sëriñ si, à chaque fois que ñoom ñoo war di dimbali sëriñ bi. Tey ji bu ñu seetloo, boo leen xoolee vidéo bi, dama koy teg muy daw ba kër muy jeex incha allah ngeen nga gis image bi, waaye dama tëj son bi. Mais boo leen seetloo, sëñ bi day wax ba si yàgg mel ni ku laaj bëkk néeg bi wala ku laaj ñu mu dendeel, parce que day buy wax day fàtte turu Bah Diakhaté. Ñooñu ñoo koy dimbali pour mu mën a prononcer turu Bah Diakhaté. Gis nga ñoom am nañ orma, am tedd nga, am mbaax bi nga xam ni li ñuy wax saa su ne mooy bu ñuy wax ak nit dañ naan la kilifa gi, sëriñ bi wala, waaye doo dégg mukk kii sama taalibe la. Ñoom sëriñ en général duñu def loolu, diw sama taalibe la. Boo toppee ba topp en général ci ëpp sëriñ si ñu ko ëpp laa, ñu ci ëpp bëriwul ñu koy def. Bu fekkee am na, man sëriñ su may gis en général duñu wax diw sama taalibe la, diw sama nawle la, diw sama àndandoo la ci ñoo war a jëm ci Yàlla la, diw sama sëriñ la, diw sama sëriñ. Sëriñ si dañuy gis seen mbokk taalibe naan ko diw sama sëriñ la, sama sëriñ la, sama mbokk taalibe la, sama xarit la, sama la. Ñi nga xam ne yàgg nañ ñoo ngi dem kër sëriñ si xam nañ bu baax li may wax. Waaye dafa am loo xam dafa am ñiy jege sëriñ si en général ñoo war a dimbali sëriñ si, ndax amaana lenn bu amee ñu jël sa sëriñ di ko saaga ci internet bi, wala ñu jël sa sëriñ di ko wax yenn ñàkk teggin yi, wala ñu jël sa sëriñ di ko def yenn yi, amaana du sëriñ bi. Mais yow mi jël sa sëriñ ñëw ba ca penc ma wommi ay li nga xam ni mooy rideau, pour ngeen mën a comprendre rek, mooy orma yaa wommi ko. Bu ci askan bi jotee ba ci saaga mbaa di ko wax ñu ñaaw mbaa di ko wax loo xam ni boo xoolee vidéo bi doo bëgg lu tëjaat ko, yaa ko def sa bopp. Ndax amaana ñoom am na lu leen soxlaawee, donte non seulement nag sëriñ ñun dañaa jàpp ne à chaque fois rek mooy ñoom dañu war a wax rek teg ci ñëw lal seen sijaada, am ko bëgg ñaan ñu ñaan lu ko, wala ñu wax xaala laa xaala rasul, jeex na. Déedéet, sëriñ dafa war a wax ci xaala laa, dafa war a wax ci xaala rasul, dafa war a wax ci xaala cheikh yi, waaye nag dafa war a wax ci actualité. Il fallait que loolu ñu bàyyi ko xel. Maanaam ngeen baal ma sax, dafa war a wax ci Yàlla nee na, yonent bi nee na, sëriñ bi nee na, waaye tamit dafa war a wax ci actualité. Mais problème mooy ñi den ak sëriñ si ñoo war a dimbali sëriñ si. Sëriñ Mahi Niass xamul Bah Diakhaté, wala bu fekkee xam ne Bah Diakhaté nekkul da kaa xam à 100%. Mais boo leen xoolee dafa am benn mbir boo xam dafa am, mooy saa su ne Kër diine boo dem, kër sëriñ soo dem, da ngeen di dégg ñu ne ñu liggéeyal bëgg lu yomb yi ñoo fa ëpp. Waaye tamit da ngay dégg ñu ne en général ñi bëri na ñu bëri ñoo xam ne foofu la ñuy nekk, ñooy manigancé lu bëri, parce que ñoom ñoo war a dimbale sëriñ bi ci yenn yi. Ndax sëriñ bi da lay nekkal fii nga nekkal ko fee, maanaam da lay nekk ci kër gi nga nekk, daf lay nekkal ci naaj bi nga nekk ko ci kër gi, wala mu nekkal la ci kër gi nga nekk ko ci naaj bi. Mais bëri waa na ñu bëri ñi nga xam ne ñu nekk ci kër sëriñ si war a dimbale sëriñ si, ñoom ñooy jël seen sëriñ seen teg ko ci saam ko ci pénc ma fi nga xam ne foofu sëriñ bi du place am. Su ko defee ñenn ñi nga xam ne amuñu cër, amuñu orma, xamuñu seen moroom waajur, xamuñu seen moroom sëriñ, xamuñu seen moroom, xamuñu seen moroom, léegi nag commencé di saaga ak di ñoom lu ñu jot rek commentaire commentaire. Te dafa am ci ñoo xam ni ñoom gëmuñu diine, muy diine islam, muy diine chrétianisme, muy diine bu ñu mënta doon. Am na ñoo xam ne gëmuñu loolu. Am ñoo xam ne parce que nag dañuy, il faut ñu nangu Sénégal pays démocrate la, ñu nangu ni Sénégal pays laïque la, ñu nangu, ñu nangu, ñu nangu. Mais bëkk néeg yi ak ñi nga xam ne dañaa jege sëriñ si, à chaque fois ñoo war a dumbali sëriñ si, di bàyyi leen li nga xam ni di ko teg ci pénc bi wala leen teg foo xam ne du seen place. Ndax amul kenn kuy rafetlu wax gu ñaaw, kenn du ko rafetlu. Sëñ bi Yàlla xam na ko, buñ nekkoon li Bah Diakhaté def ak kañ la ko commencé def ba léegi, dina am lu ko metti loolu ak kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci pénc mi. Waaye nag du àdduna ku set rek ñu def sa ñu ngeen ñu taf ko, ku tilim ñu bàyyi. Ñun ñoo mel noonu, ñun ñoo ut xarit yu set, ñun ñoo ut xarit yu baax, ñun ñoo ut xarit yi nga xam ni dañuy neex a présenté ci alal ci ñun ñoo ut ay. Waaye ñoom sëriñ si, ku baax dafa war a ñëw ci ñoom, ku bon ba ñëpp di leen daw dañu war a ñëw ci ñoom. Parce que li seen yitte mooy dañaa wuutu yonent yi benn, waaye tamit dañaa ñëw pour defar ñi yàqu. Ndax boo seetloo ki nga xam moom mooy gën ci mbindeef yi, moo tax Yàlla sàkk lépp li am. Def na ko Yàlla ba muy wax moom, def na ko dama laa yónni pour nga dem mottali jikko yu baaxee. Voilà, mu ñi nga xam ne ñaa tilim lay dem defari pour ñu baax. Mais ku baax ba pare doo ko defar, ku baax ba pare doo ko defar. Xëy na amaana ñi nekk ci kër sëriñ si ñoo war a dumbale sëriñ si, ñoo war a dumbale sëriñ si. Boo leen xoolee vidéo bi ngeen gis bu baax a baax, vidéo bi ngeen ko xoolee bu baax a baax, di ngeen gis ni sëñ Mahi Niass buy wax turu Bah Diakhaté sax dafay dégluwaat ki nekk ci wetam, moo ko naan Bah Diakhaté, Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, di ko dicté pour mun a wax. Mais nag kàddu sama xarit la, ñoom loolu la ñuy wax. Du sëriñ si, c'est rare ñu ne diw sama taalibe la, c'est rare, duñ ko wax. Boo amee mooy sama genre yi nga xam ne ñuy woote sëriñ, sëriñ si ñooy def loolu. Mais sëriñ bi am nekk sëriñ am màkkaama xam li mu doon, dina mukk sama taalibe, sama ànd nawle la, sama mbokk taalibe la, sama mbokk dem ci Yàlla la, sama mbokk rek ngay dégg. Waaye duñ ne mukk diw sama taalibe la. Voilà, lépp fa nekk rek ñuy bàyyi xel ak di bañ di commentaire ci yenn commentaire yi ñaaw yi. Gis nga nit boo demee ba yëg sa bic di bind wala nga dem day commentaire ci commentaire, war ngaa rafetlu acte bi nit ki def, parce que nit xamoo na la ba def ngir satisfaction la bëgg, ngir satisfaire nit ki la bëgg. Kon nag li war mooy boo demee ba koy bay bind commentaire ci moom, commentaire bu rafet, soit que nga fekk ni gis ni li mu def ni am na loo xam ne erreur de communication la wala erreur la wala kat nga jubbanti ko, ndax nit matul. Waaye nag bu ñu demee ba à chaque fois que ñun suñu wàllu bopp dem nañ ba Sénégal léegi xamatuñ ni, xamatuñu sëriñ, xamatuñu taalibe, xamatuñu, xamatuñu, xamatuñu. Ñun daa ko jot ci internet bi saaga, problème dafay am. Te c'est normal que sëriñ si jéem a xool defar jikko yu yàqu yi. Sëriñ, c'est normal. Léegi sëriñ bi bu waxul ci, warul ñaanal Bah Diakhaté, warul ñaan Ousmane Sonko, warul ñaan président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, warul ñaan, warul ñaan, problème dafay am. Non seulement nag dëgg la, li fi amoon 2021 ba 2024 gis nañ ko, mooy jamono gi ñuy sonal Ousmane Sonko, waroon nañ génn publiquement. Te man dama ko daan wax à chaque fois que ñu ma nekkal, man leen sëriñ si dañoo waroon def benn mboot, benn coalition, ut kenn ku leen waxal, moo xam ku dëkk Touba la wala Ndiassane wala Thiénaba wala Laayeen wala fu mu ci mën a doon, mu waxal leen ñoom ñëpp, daan ne kat président Macky Sall nii ak nii ak nii. Te boo xool président Macky Sall, saa bu daan ñëw ci sëriñ si, da ngay gis ñoom porte parole wala sëriñ si dañ koy wax muy dégg, ne ko li nga nekkee du yoon, dañ koy wax carrément. Waaye nit ki nag moom boo lu mu bëggul gis mënoo ko gis. Moo tax ñeneen da ngay dégg ñu naan sëriñ si waxuñu ba jamono di métti, waxuñu ak Macky Sall. Wax nañu ak Macky Sall, mais booy waxal da ngay wax ak kuy dégg. Jamono ko Macky Sall gëmba gumba tëxlu, mënul dégg dara, parce que ñi ko wër kese ñëpp gis ñu woon lu dul yàqal ko ci diggante Ousmane Sonko. Mais li nit olof di wax mooy, te man sax muy wax gu foo, mooy naan Yàlla bu rëddee nga effacé, mu rëdd nga effacé, da lay effacé rëdd. Non, non, day rëdd rëdd bi. Yàlla bu rëddee nga effacé, mu rëddaat nga effacé, mu rëddaat nga effacé, da lay day rëdd rëdd, day rëdd rëdd. Yow doo am sañ-sañu effacé rëdd ba, Ndax amooy dayoo di ko effacé? Lu mu loo effacé daa fekk mu neex ko. Waaye nañu joxaat orma Sénégal bi ñu amoon bi njëkk, bi ñu xamoon ci jox orma sëriñ bi, jox orma mag, jox orma, jox orma. Su ma soxla nañu ko joxaat orma. Ñu jàngaat vidéo bi baax a baax. Buñ dégg ne à chaque fois que tël na rek damm na, man loolu laa gisoon. Waaye sëñ bi Yàlla xam na ko. Boo leen xoolee vidéo bi rek di nga xam ne xamul Bah Diakhaté, xamul Cheikh Ahmed Tidiane. Wax ma nag baatin, waaye zaahir bi xamu leen. Wala boog mun na am sax bu leen mës a gis bëriwul. Cheikh Ahmed Tidiane nag moom ñëpp xam nañu ku baax la, ku tedd la, ku yiw la. Bu ñu waxante Yàlla ka tax te ngeen yàgg di ko suivre, mu yàgg def histoire yonent yi, def na carrière am lu bëri ba jàngal ñu bëri. Te dinaa def beneen vidéo parce que vidéo bii di ñëw loolu la. Mus ñu koo dégg wala boog man mus ma kaa dégg mu wax wax gu ñaaw. L'erreur est humaine, ni ko dul juum amul. Yàlla moo tuddee woon nii la war a jaaree pour mu dem kasoom, parce que ndem yonent yi ñoo dem kaso, yéen ci sëriñ si dem kaso, asamalaak Cheikh Ahmed Tidiane bu demee, Cheikh Ahmed Tidiane Ndao bu demee kaso, kon xëy na wàcc na. Waaye lu munta am ba am ba am, nañu rafetal jëmale ci askan bi, nañu rafetal jëmale suñu biir, ndax loolu mooy li am solo. Képp koo xam nag yaa ngi di essayer di défendre Bah Diakhaté wala défendre Cheikh Ahmed Tidiane li mu wax te ne woo kat yaa tooñ wala wallahi wa Rabbul kaabati wa saraf, li Bah Diakhaté wax kuñ ko waxoon sa papa nga xaru wala nga mer ba jëkk ko. Ñi nga xam ñu ngi défendre Bah Diakhaté wala défendre Cheikh Ahmed Tidiane Niass te néew ñu leen yéen tooñ, ñoom ñëpp laa de. Kuñ taxawoon ne wax ne la yow lii nga mer, wala ñu wax ko ci ñenn ñi nga xam ne ñooñu nga bokkal, comme ni nga xam la fois passé sama vidéo bële. Nit ki nag lépp loo xam bëggoon ñu wax la ko, ñu wax la ko, wala ñu wax ko sa waajur, wala ñu wax ko say ñoñ ñi nga jege, wala bul ko wax jàmbur. Loolu rek moo fi nekk. Waaye ñi nga xam ne ñu ngi jàppal Bah Diakhaté ñëpp, Yàlla xam na ko, kenn ci ñoom ku nekk bëggoo ñun la lii nga. Te jamono ci ginnaaw député assemblée ci boppam muy Yewwi Askan bi sàkk woon nañ ñu voté lool, waaye député yi fa nekkoon ci pouvoir dañaa bañoon ba tëdd ci naaj ba. Kon lan moo fi ñor bañ koy macc? Ana lan moo taxawaat ci diggante bi? Lan moo changé ba ñoom ñu bëgg a forcer ne gouvernement bi yees bi nañu criminaliser li nga xam ne moo di wàllum borom ñaari tur yi? Lan moo fi nekk? Lan moo fi ñor lu ñu war a macc ci diggante bi? Waaye Sénégal damay sàkkuwaat di ñaanaat nañu delluwaat suñu xel, nañu bàyyi li ñu suñu mag ñi bàyyeel. Bay nañ àll bi ba mu des ak benn job ñax bu ci kenn ku farlu tegee ileer bës rek bu day dem. Waaye bu ñu topp ñi nga xam ni gëmuñu dara, am na ñoo xam ni Yàlla moo kastare seen xol, duñu gis duñu dégg. Am ñoo xam nag dañaa ñoom gëmuñu dara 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 dara. Léegi nag il fallait que nit ki nga am gëm-gëm, am yakkin, xam yaay kan, xam li nga doon, xam li nga doon, xam li nga war doon sa askan. Te sëriñ si ñi nga xam ñoo jege, ñoo leen jege, ñu bëkk néeg yeeg ak ñu ni mel, nañu dimbali sëriñ si te Yàlla ka tax. Parce que boo demee ba ñu saaga sa sëriñ wala di ko wax leen yi, yow yaa yeblu sëriñ bi, te loolu dafay ñaaw loolu. Non seulement sëriñ bi du ko dégg, waaye taalibe yi koy dégg dafa leen di metti loolu bu baax a baax. Lii laa indi woon ci li nga xam ne tey jii moo di sama jàngat ci diggante Cheikh Mahi Niass ak ñaan bi nga xam ne moo ngi koy ñaanal kii di Bah Diakhaté ak Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, te mu nekk wareef, ndax jullit bu nekk da nga war a ñaanal sa mbokk jullit ci lu baax, waaye waroo kaa ñaanal ci lu bon. Voilà, salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu.